Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balaaq, di leen ko baal, di dellu si sunu téere bi di Bughyatul Muslimin wa Kifayatul Waa'izin wal Mutta'izin. Ñu ngi war a tàmbale tey ci bunt yu doy waar te yéeme lool, muy xurmatu nazri rajul, araamal bi ñu araamal góor di xool ila nisaa'il ajnabi, ci jigéenu jàmbur yi wala jabaru jàmbur yi wala doomu jàmbur yi jigéen ñi. Nga xamante ne góor ñi léegi ñu si gën a bari dañoo rakkaaju léegi, jigéen ñi gën leen a rakkaaju faf. Wa man il xurujihinna, ak tere gi ñuy tere jigéen ñi di génn génn yoo xamante ne daal teguñu ko ci yoon. Ay génn rek naa damay seet sama copain ak sama copine nag, dañoo dem am fee séminaire rek yu kenn xamul. Yooyu daal nañu déglu lu ci Yàlla wax ak lu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ñu bokk ko jàngat ñun ñëpp. Qaala subhanahu wa taala, Yàlla mu kaw mi de nee na: wa iza saaltumuhunna mataan fasaluhunna min warail hijaabi. Ndaxam sax day dëgg la, soxnaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la doon Yàlla doon joxoon ci aaya bi ci suratul Ahzab, mu ne yéen sahaaba yi, bu ngeen dee laajati soxnaa Yonent bi lenn ci lu mel ni ay bagage wala lu mel ni ay baleeki ay siwo ki wala daal yoo xamante ne dañ koy jëfandikoo, na ngeen leen laaj ko ci gannaaw lu fàddu, maanaam ci gannaaw miir yi wala ci gannaaw sàkke la. Da nga taxaw ci gannaaw rek ne yaa diw wala diw wala sama bàjjen wala sa diw daal, tudd turam ne ko abal ma foofu dara. Dëgg la, waaye soxnaa Yonent bi la ko saaba yi Yàlla tere woon saaba yi, loolu alquran ñun la koy jàngal. Kon ñu nit képp kuy laajate jabaru jàmbur lenn wala di koy àbbu lenn, na nga seet ci gannaaw miir ba nga taxaw fa laaj ko ko. Ndax zalikum, Yàlla nee na loolu kat atharu li qulubikum, atharu li qulubikum, loolu moo gën a set ci seen xol. Ndax lu tax mooy yow mi kat boo ne caraax ci biir kër ga fekkoo fa kenn, fekk ko fa moom rek, fekk ko mu xaw a sàggan wala mu am nu mu demee, seytaane ne saraax sa biir xol, nga nekk fay wax wax yi naxa sa xandang ba leneen xew fa. Kon bu ngeen ne laajate jigéen ñi lenn wala di abbu, waaye ngal la waaye taxaw leen ci gannaaw abbu ko di dem seen yoon. Waaye wa qulubihinna, loolu mooy gën a sell it ci seen xol ñoom tamit. Ndax am kat koo xamante ne dafa wéet nekk ci biir kër gi moom képp, beneen waay joo xamante ne bii sama waay kenn xamul lu nekk ci moom, te xamante nañu miinante nañu, mu nekk fay wax waxi ñàkk fayda ba mujj bi ñu jaxasoo. Loolu lañ ci la ci Yàlla di tere mu ngoog, te loolu dafa bari ci réew mi lool. Suratul Ahzab la ko Yàlla wax. Wa qaala taala, Yàlla nee na: wa qarna fi buyutikunna, yow yonent bi nel soxna yi nañu sax ci seen biir kër yi, ci seen biir néeg yi. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, bu nu génn ci mbedd mi di génn génn comme jigéen yu njëkk ya réer ya. Te gis nga Yàlla dafa ne jigéen yu njëkk yu réer ya, te ñun suñu jigéenu léegi réerunu, parce que lu mu bon bon ñu ngi dégg rajo yaa ngi wax, télé yaa ngi wax, conférence yaa ngi wax, fu ne foo toll yaa ngi dégg ñu naan lii baaxul, lii baaxul, waaye ñoom terewul ñu ngi génn di dem rek, fu ne la ñuy dem, natt yeeg sànni jamra yeeg, non doo xam lu mbir mi di demee. Suratul Ahzab la ko Yàlla wax. Cey beneen bi, wa qaala taala, Yàlla nee na bi moom jullit ñëpp ko moom, góor yeeg jigéen ñi, qul waxal lil mu'minina yaxuudu min absaarihim, yonent bi nel jullit ñu góor ñi nañuy sajj seen xef di wàcce seeni bët bala ñuy xool lu xooluwul, di xool jabar jàmbur yi wala doomu jàmbur yu jigéen ñi. Beneen bi, wa yaxfazu furujahum, nañuy wottu seeni pay ba bu ñu seeg beneen jigéen bu dul seeni jabar. Ndax kat zalika loolu azka lahum, moo gën a set ci ñoom ci seen diggante ak seen borom. Inna Allaha xabirum bi ma yasnaun. Ndax nag nañu bàyyi xel ñoom góor ñi ne Yàlla ku deñ kumpala ci li ñuy jëf. Li ngay xool jabar jàmbur yi di wàccee say bët, kenn xoolu la nga sol say verre noir fumé di xool jabar jàmbur yi gannaaw jabar jàmbur yi wala yeneen yooyu ak doomu jàmbur yi, kii rafet nag rafetul ak nangam sangam, yooyu Yàlla xam na ko. Li ngay dem di foo te yaakaar ne kenn yëgu ko, Yàlla xam ne yëpp. Kon inna Allaha xabirun bi ma yasnaun, Yàlla moom ku daj kumpala ci li ngeen di jëf. Kon góor ñi seen wàlla ngoog nañ ko jël te bàyyi ci xel. Jigéen ñi it Yàlla nee na wa qul lil muminaati yaxuduna min absaarihim, jigéen ñi nag ñoo si gën ëppale, ndax parce que ñoom ñoo gën a nekk ci danger.
Yàlla nee na nel jigéen ñi, jigéen ñu jigéen ñi, jullit ñu jigéen ñi, ñoom it yaxuduna min absaarihinna, ñoom it nañu sajj seeni xef bu ñu xool jabaru jëkkëru jàmbur yi ak càmmiñu jàmbur yi. Nañ yem ci seeni jëkkër, xoolal sa jëkkër moo gën a rafet. Te waaye fas na furujuhunna, ne leen nañu wattu seeni pay buñ ko joxe lu dul seen jëkkër. Waaye foo bi ne gàdd ci biir dëkk bi, nit ñi mel na rek ay sikket ak ay béy rek yi nekk ci gétt. Yooyu kenn xamu ko ci réew mi. Beneen bi, wala yubdina zinatahunna, ne leen bu ñu génnee seeni taar illa ma zahara minha, lu dul ci feeñ. Lu mel ne boo takkee ay lam loxo, yooyu mooy mënees naa feeñ. Waaye da ngay gis jigéen bu nekk ci télé bi wala ci tabaarakàlla, nekk fa def fuddan di wax rek di kenn xamul mbir mi nu muy demee. Mbir mi kenn mënu kaa wax ba mu jeex. Loolu nag bu ñu feeñal seeni taar, waa léegi dañ koy feeñal ci biti. Jigéen bu am jëkkër ba pare dindi kii bam naan dafa def sëfa, def bopp neen, di dox ci mbedd yi di jagar jagar yi, loolu musiba la. Beneen bi ne leen wala yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna, ne leen nañu jël seeni kaala teg ko seen kaw bopp yi ba nëbbaale seeni baat. Waaye ku dindi boppam nag tabaarakàlla def raay mu li xaw ma nañ koy waxe, génn ci mbedd mi di jagar jagar, kooku koy saa yi nëbbusul bopp bi. Te dañ la waxoon na nga musóoru, yow musóoru wun, muuru wun. Jigéen yi daal kenn xamul lu mu doon. Beneen bi wala yubdina zinatahunna illa li buulutihinna, bu ñu génnee seeni taar lu dul seeni kanamu jëkkër. Waaw, yow li ngay saa yoo soloo rek ci biti nga jëm, te sa jëkkër du gis sa taar mukk. Ba ilaa qawli taala, ba Yàlla ne wal yadribna bi arjuli wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama maa yukhfina zinatahunna, ne leen bu ñu këdd seeni tànk, bu ñu dóor seeni tànk ci suuf ngir jëkk góor ñi di xam lan la ñu nëbb ci seen ndigg, maanaam la ñuy takk seen ndigg. Leneen dañ fàng ci biti, ah, seen lépp la ñuy génne ci biti teg ko ci biti, góor ñi di xool, loolu musiba la. Kon nag Yàlla mu ne wa tuubu ilallahi jamii'an ayyuhal mu'minuun la'allakum tuflihun. Yéen góor ñi di xool jabar jàmbur yi wala dem di sëy jabar jàmbur te loolu baaxul. Jigéen ñi di dem di xool jëkkër jàmbur yi di génne seeni taar, di dem di dóor seen tànk wala di génne seeni taar ci biti, góor ñi di koy gis. Yéen ñëpp tuubu ilallahi, tuub leen dellu ci Yàlla jamii'an yéen ñëpp, la'allakum tuflihun, ndax ngeen texe. Loolu moo li war de, loxo ma yëllëg Yàlla duma ñu bari, billahi du caaxaan. Beneen bi wa sallallahu alayhi wa sallam yéen waxaas yonent bi nee na iyaakum wa duxulu ala nisaa, yéen góor ñi maa ngi leen di moytandikuloo, ngalawaay bàyyi leen dugg ci góor jigéen ñi. Góor wërta dugg ci mbootaayu jigéen, bala may dañu naan sunu góor mbootaay yi ñàkk fuy la ba kenn du xam nu mu demee. Moo tax qaala rajulun ya rasulullah, benn góor ne yonent bi ndax xanaa gisuloo al ñun buñ fa duggee rek alxamu dañuy jege rek. Yonent bi nee na qaala alxamu almawtu, jege boobu nag mooy sa dee, jege boobu ngay jege jabaru jaambur mooy sa dee, mooy sa dee. Ndax lu tax? Xadis boobu Buxaari ak Muslim ak Tirmidi ñoo ko solo. Yonent bi nee na wal xamu huwa al qaribu zawji ka axi, mooy jege boobu xamu mooy jege sa jabaru xarit, te bu yàggee rek seytaane daal di xool. Wala wabnu ami, wala mu dem di xool, mu dem jege doomu bàyyi tëxam, sa doom papa bu ndaw. Wa mislu qaribu zawji allazi laysa bi mahrimin, wala mu ngi mel ne rek ku jege jigéen boo xamante ne bi bokk ne magam nekk fa, rakkam nekk fa, bu góor wala bu jigéen, bu yàggee rek de seytaane day xool. Wala kab ni amihi wab ni xaalite, lu mel ni sa doomu jigéen bu sa baay tëx wala sa bàjjen, yooyu bu yàggee rek day am na leen nu mu demee. Kon yooyu bàyyi leen ko. Moo tax falaa yadxulu illa ma zawji, jigéen daal góor bu mu dugg ci moom lu dul dafa nekk ak magam wala rakkam bu jigéen. Zawji aw mahrami ma mahrami. Waane Abdullahi radiyallahu anhu jëlee nañ ci kii nee na yonent bi nee na almaratu awratun, jigéen léppam awra la. Fa iza xarajat istashfaraha cheytaan, su génnee ci biti rek ci mbedd mi cheytaane moo koy feeñal, waaw, publicité ko nag. Moo tax kal awrati bi wujubi sitriha, jigéen dafa mel ni war a nekk comme awra, war gi ñu ko war a suturaal, sutura anil uyun, ba bët yi duñ ko gis. Jigéen noonu la war a mel, dafa war a mel ni, dafa mel ni awra boo xamante ni dañ ko suturaal ba kenn du ko gis. Kon fa iza xarajat istashrafa cheytaan, bu génnee rek seytaane taaral ko, ay lazimaha, daal di koy exposé ci mbedd mi, fas wasalaha. Su ko defee nag ku ko gis rek na ay waaye soxna si di nangam nangam, su ko defee di bàkkaar rek, di bàkkaar rek, doy na waar. Wa qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi neen laa yaxluwa rajulun bi imraatin illa kaana salisuhum cheytaan. Yonent bi nee na bu mu wéet mukk Góor ak jigéen bu ñu wéet, bu ñu wéetee rek seytaane nekk seen ñetteel, te bu leen seytaane ñetteel rek daf leen di wax ne waay lu ngeen di toog, ah kenn nekku fi rek, su ko defee xam ngeen li ñu bëgg tabaarkalla. Surtout loolu soo loolu Buxaari moo ko solo xadis boobu. Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne laa yaxlu wala rajulu bi imraatin illa ma zi mahramin, rawahu Tirmisi. Nee na góor bu mu wéet ak jigéen lu dul magam dafa nekk, wala rakam bu góor wala magam bu jigéen. Kon xam naa ni ñaar dañuy taxaw foofu ndax buntu bi dafa gudd, ba suba ñu àggale ko. Yal na Yàlla may dégg topp ci ñu mootindiku. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.